Ñaari rakkay fajar, Hadj Ndiaga, effectivement ñu bëri leeragul seen bopp. Dama gis ñu am waa ban heure mooy fajar, ban heure mooy fajar. Dindi léegi pour mu leer ci bopp kii déglu, jëlal baatu ban heure nga teg ko à côté.
Ba ñu bàyyi ban heure bi.
Bàyyil benn heure bi. Léegi après dinañ ci ñëw ci loolu, après dinañ ñëw ci léegi ñu seet loolu ban heure la. Mais avant ñuy ñëw ci ban heure montre, ban heure, jëlal ban heure nga teg ko. Léegi ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul.
Jamono bi montre amagul.
Montre amagul. Léegi ñun foofu lañ nekk. Imagine toi que ne ñun ñëpp ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul, ñu ngi ci temps yonent bi wala après yonent bi, ñu ngi 500 ans ci ginnaaw nga xam ne montre amul. Léegi bu ñu bëggee julli fajar, nu ñuy def? Foofu la ñuy tàmbalee ba pare. Est-ce que comprendre nga? Bu ñu bëggee julli fajar, ñun naka la ñuy def? Ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul, daan 5 heures, 18 heures, 23 heures, yooyu amagul, montre ci boppam amagul. Dañ daan ut ay bant di samp di natt. Léegi ku bëgg a julli fajar, nooy def? Xam nga, boo seetloo, ñi am fàttaliku tuuti, bu ñu fàttalikoo, da nga daan gis koor bu masaana jot, heure xëdd salaatu bi ba léegi nii ak lu dul koor, da ngay yëg ni jàkka yi dañuy salaatoondoo, allahu akbar, allah, jàkka yëpp da gis ñu salaatoondoo mu xumb. Mais léegi da ngay toog dégg benn jàkka salaatu, nga toog 15 minutes dégg beneen jàkka salaatu, nga toogaat 15 minutes déggaat beneen jàkka salaatu, ay salaatu yu dul jeex. Ku ci nekk ak sa fajar.
Maa la ko.
Léegi fajar yu bari yooyu dañ ko lijjanti. Lu tax fajar yu bari yooyu, fajar yu bari yooyu fu ñu jógee? Léegi kon lan mooy fajar? Bul ñu ma ban heure mooy fajar, nee ma lan fajar.
Lan mooy Lan mooy fajar?
Merci. Waaw kay, dindil montre, dindil sama montre, après dinañ ñëw ci montre. Fajar mooy waxtu wi nga xam ni rëddu fajar gi ci penku gi lay feeñ, parce que gis naa ko may laaj ci ban boor la. Ku mu neex na nga jóg nga séentu ko, nga séentu ko. Xar fajar gi, baatu fajar gi xar na, foofu la jógee. Fajar gi xar na ba foofu la jógee. Xam nga moom la lay wax ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa Matla'il fajr.
matla'il fajr. Ah, loolu mooy matla'il fajr.
Moom mooy waxtu fajar, mooy waxtu woowu rëdd wu weex bi génn à l'horizon ci penku gi. Du kawe trop, mais trait bu weex lay doon, mooy les premières canières, première particule, du canière sax, maanaam première leer weex-weex bu jant bi mooy commencé di apparaître. Moom mooy wa subhi iza tanafas, mooy bu suba gi di génne son souffle. Instant boobu lay def benn partie blanche bu féete suuf, def benn trait à l'horizon, ñu koy séentu. Daan séentu fajar. Boobu dañ daan ñëw ci jàkka ji, naafila seeni ñaari rakka ba pare, taxaw ci buntu jàkka ji di séentu fajar. Mag ñi nii lañ daan taxaw di ko séentu.
Di ko xool.
Xamuñu luy montre. Di ko xool ba gis rëdd weex, ñu ne ah, fajar gi xar na de. Ñu ne diw fajar gi xar na. Salaatul. Gis nga, ngir Yàlla, heure boobu nag léegi yow yaay seet sa montre, heure boobu ban heure la tolloon.
D'accord.
Est-ce que dégg nga wax ji?
Ok.
Heure boobu, waxtu woowu nga xam ne rëdd wi ne tareet feeñ, ñëpp gis ko rek, neel nii sa montre xool, mu jox la 5 heures 28, nga ni 5 heures 28 mooy fajar. Mais nag l'heure boobu dafay changer.
Taxaw benn place.
Du taxaw benn place, chaque jour day yokk wala muy arrière chaque jour, parce que comme rotation terre bi la. Te rotation terre bi chaque jour, comme weer bi ni muy feeñee, nga gis chaque jour weer wi day gis mu gën a kawe tuuti. Maanaam fi nga xooloon weer wi tey, maanaam boo bu weer wi ñëwee ba tiim sa bopp guddi, weer wi bu ñëwee ba tiim sa bopp nii taxaw net net, nga samp benn bant gis weer wi pointé wu ci. Nga xool ban heure la, mu jox la 23 heures 30 exemple. Nga nekk ba suba nga ñëwaat xool weer wi, bàyyi ba mu sampuwaat foofu, nga xool dootul nekk 23 heures 30, mais mën na nekk 23 heures 35 wala 23 heures 40.
Ndax dafay dox.
Day déplacé wu chaque jour, day am benn décalage. Décalage. Est-ce que comprendre nga?
Ok.
Léegi fajar gi tam noonu lay def. Moom tam chaque jour mën na am benn décalage de 2 3 minutes. Décalage de 2 3 minutes boo xam day wàcc, day wàcc. Léegi nag suba fajar moo am repère dans la nature et dans le temps.
D'accord.
Mais suba amul repère.
Fajar rek moo ko am.
Fajar moo am repère. Ñi ngi nattee suba ci fajar. Est-ce que di nga wax ji?
Kon daf koy boot.
Da koy boot. Dañuy nattee suba ci fajar. Moo tax suba amul heure bu ñuy natt ni boo ko mën a séentoo ci nature bi ak ci temps bi. Heure boo mën a mesurer dans la nature et dans le temps ni suba heure bii la, amul ko.
D'accord.
Mais fajar moo am repère, mais suba amul repère. Est-ce que loolu leer na, s'il te plaît?
Ok.
Léegi nag fajar moomu moom ngay séentu ba gis du fajar yu xar mu nekk 5 heures 28. Nga ni 5 heures 28 mooy fajar. Ku julli fajar lu dul 5 heures 28 amoo fajar. Xanaa mu soob Yàlla mu def leneen. Parce que am na ñu ne ma maanaam Yàlla mooy nangu, mooy nangam nangam. Effectivement, ala kulli xaal.
Waaw, dëgg dëgg, waaw.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Loolu domaine Yàlla la.
Ñi ko julli ñëpp du fajar jotul, Yàlla na ko Yàlla defal fajar, nangul leen ko, nangul ñu ko ñun ñëpp. Waaye waxtu woowu ci charia dañ naan la amoo fajar. Ci xaqiiqa nag maanaam Yàlla nangu ko.
Waaw, dëgg dëgg.
Dëgg loolu mën a nekk. Waaye ci charia dañ naan la yow moom amoo fajar, parce que bi ngay julli fajar dafa jotul.
Dëgg dëgg.
Fajar da Yàlla ut benn heure ni heure bii la. Yow naafila guddi nga am.
Donc fajar boobu, heure boobu, boo nee léegi yow 5 heures 28 la nga gis ci la rëdd weex bi feeñ, neel fajar jot na. Instant boobu ci ngay julli fajar. Léegi nag li ci topp, ban temps ngay toog pour julli suba? Foofu la am polémique. Ñii dañ naan la da ngay sëlmal fajar rek, jóg taxaw julli suba. Mooy li ñu njëkk xam bu njëkk. Mag ñi fi nekk Sénégal loolu lañ daan def. Maanaam diggante fajar ak suba 5 minutes lay doon. Am ñu dikk ni leen déedéet, suba gi dafa war a dem 15 minutes.
Am na ñoo xam ne loolu la ñuy def.
Loolu lañ def. Waaw, am na ñu ko yóbbu ba 30 minutes.
Bon.
Waaw, am na ñu ko yóbbu ba 30 minutes. Waaye le problème mooy que fi ñuy mesurer woo ñu bare tey yi, fi ñuy nattee ni fajar ni suba, maanaam heure ba ñuy séntu ni leen fajar la, moom la ñu indi suba. Est-ce que di nga la wax? Gis nga tableau yi ci biir jàkka ji, bu jëkkoon daawul am suba.
Fajar lay am.
Est-ce que di nga li may wax ngir Yàlla?
Kay, maa ngi lay dégg bu baax.
Tableau yi bu njëkk bi ci biir jàkka ji daawul am suba, fajar rek lañ daan bind. Fajar la ñuy bind, ñu bind tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Kenn daawul bind suba. Dafay dem ba benn période ñu commencé di bind suba, di ko ci yokk, parce que nit ñaa ngi doon non suba ban heure la, non suba ban heure la, mais kenn daawul polémique suba ban heure la.
Mais fajar rek lañ daan.
Dañ daan julli fajar rek, jóg taxaw tuuti, ñu gestu xool ñëpp julli nañ seen fajar, imaam ni bisimilah, ñu ne ay ci bisimilah, ñu jóg ñu julli suba. Ñii ne moment boo fa mën a jàngee benn isib wala ñaari isib la. Ñii ne non nangami minute lay doon. Temps boo mën a def lii ak lii ak lii. Loolu nag temps boobu la ñuy di à peu près entre 5 ba 15 minutes.
Am na sax ñoo xam ne diggante fajar geeg suba gi 41 fatiha lañ fay def.
Mu ngoog, voilà, am na ñoo xam ne mën a jàng, boo fa jàngee 41 fatiha xaj na fa. Donc am na daal distance boo xam ne comme booba montre amul, dañuy jéem à peu près ci loolu. Dañaan le temps que nga def lii, nga temps que nga def laa, mais ce qui est sûr daal, maximum warul passer 15 minutes. Diggante suba gi ak fajar gi ak suba gi, maximum warul passer 15 minutes. Léegi nag diggante boobu xëy na boo ci jullee Yàlla mën na def nga am suba, maa ngi koy am yaakaar. Mais dafa amaat beneen sew-sew boo xam dafa am ñu dikkaat mel ni xawma ñoo ko tey, xawma tey ñu ko jël place su fajar googu indi fa suba. Yow léegi doo ko yëg. Ñoom dañoo au lieu que ñu ne boo jullee fajar ba pare da ngay toog 15 minutes soog a julli suba. Mais dañ naan boo jullee suba da ngay julli fajar 15 minutes avant suba. Est-ce que dégg nga ñaari wax yooyu? Xam nga dafa mel lu bokkul. Dafa mel lu bokk te bokkul. Dafa mel ni lu bokk.
Dafa xaw a niroo te bokkul.
Dafa xaw a niroo te bokkul. Da ngaa jëlee temps bi fële arrière wala da ngaa jëlee temps bi fii avancé dem. Léegi man su ma ñëwee ba ci fajar gi ma def ko suba. Ni la da ngay julli fajar 15 minutes avant suba. Est-ce que yaa ngi dégg, s'il te plaît, li ma lay wax?
Kay, maa ngi lay dégg.
Su ma ñëwee ba ci fajar gi, man la suba mooy heure bii. Daan ne léegi nag da ngay julli 15 minutes fajar avant suba. Léegi damay arrière temps bi, dem ci ginnaaw julli fa 15 minutes fajar avant suba.
Fekk da ngaa naafila.
Fekk damaa naafila, parce que boobu léegi yow heure bi ma programmé suba mooy heure fajar. Am na ñoo xam ne heure bi ñu programmé suba mooy heure fajar. Moo tax nag loolu moo waral tey jii nga julli fajar, julli suba, mu continuer di lëndëm.
Waaw, loolu mooy am, loolu la ñuy gis.
Xam nga sànq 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 am ndaw suma woon ni ma man de damaa jaaxle, parce que ñun fii ci Canada heure bi ñuy julli fajar 3 heures du matin la, waaye 5 heures et quelque la ñuy julli suba.
Dafay am
décalage. Xool distance boobu ni mu toll. Décalage fajar mën na nekk 3 heures du matin ci yenn dëkk, mën na nekk 2 heures du matin sax. Fajar nekkul ni dafa am heure boo xam ne heure boobu la nii ci montre. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla?
Ah kay.
Heure bi ci temps la. Mën nga dem dëkk boo xam ni heure boobu cañeer yooyu di feeñ premier kii mën na nekk ci ay période yoo xam ni 2 heures du matin lay doon wala 3 heures du matin nga jóg julli fajar. Waaye heure bu mu mën a doon ci àddina bi, boo jullee fajar ba pare, 15 minutes après maximum laa wax de, maximum bi 15 minutes après da nga war a julli suba. Léegi nag confusion boobu moo ci am, mooy que léegi nag ban heure bi ngay julli suba, heure bi ngay julli fajar, bi ngay julli suba, est-ce que du fajar la? Ñu indil la ko ci place suba pare reculer la 15 minutes. Léegi nag suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoom la seytaan di utiliser pour bëgg a xañ nit ñi ñaari raakaay fajar, ñoom dañ naan yonent bi këram la daan jullee fajar. Daal di ku nekk toog ci sa kër daal di julli sa ñaari raakaay fajar. Bu ko def tu es obligé kon nga julli ko bu yàgg a yàgg a yàgg. Xam nga kon tu es obligé nga julli ko bu yàgg a yàgg.
Léegi bëgg ñëw taxaw ci buntu jàkka ji loolu.
Léegi nag boo ñëwee ba ci buntu jàkka ji nga fa nga ne fàng nga taxaw.
Mel ni ko ragal jàkka ji.
Mel ni jàkka ji dafa xaram.
Subhanallah.
Taxaw ci buntu jàkka ji ni xaj di xoole. Di yëy sab socc ba ñi bisimilah nga soog a dugg ci biir jàkka ji julli ni pëccët rëcc daw dem sa yoon.
Maa la ko wax.
Loolu mooy ban façon doomu aadama? Loolu mooy ban façon diine? Loolu mooy ban façon jaamu Yàlla? D'abord bi ñuy julli fexe nañ ba foqar ci yàq xañ nit ñëpp ñaari rakkaay fajar yooyu, embarqué ci nit ñu bari nag. Ni ñenn ñi yenn si yenn mag yi ci jàkka yi dañ koy wax ñëpp di leen song, waaye waxtu wi jot na dañ julli ji, da koy gis ci jàkka yi.
Maa la ko wax.
Imaam ni des na nañu xaar, dañ koy poursuivre, dañ koy parce que nit ñi dañuy yàkkamti te seytaan daf leen di accélérer instant bu na gaaw nañ ko julli ji.
Te wallaay fekk jotagul. Day mujj gi dañuy lâché. Ñu ci bari ci mag ñi dañuy mujj bàyyi rek fekk si nit ñi quoi.
Fekk seen bëgg-bëgg ñoom.
Waaw, wallaahi dañuy mujj bàyyi.
Donte sax du leen gënal.
Xam nañ ni fajar jotul.
Mais mënuñ ci dara.
Xam nañu waxtu bi ñuy julli fajar. Ñoom fajar gi des na, mais dañu mujj wàkkilu ci Yàlla rek ànd ak ñoom, parce que ñëpp la contre ci loolu. Boo toogee jàkk, ñëpp di ciipatu, ñii di mer, ñii jóg di kaas. Ñu mujj ñoom garaawul. Bu waajee fajar, bu ñu nee salaatul xayri, ñëpp jóg julli seen fajar. Nga gis leen saay daanaa gis góor goo xam ni jàkka ji bu ñu nee salaatul mi xayri, moom gis na ni fajar jotagul, day toog. Mooy imam bi. Ñëpp julli fajar, mu toog moom di xaar ba gis ni fajar jot na, mu jóg moom julli ñaari rakkaay fajar, mu soog ni bisimilah, ñu julli suba. Kenn mënu ko cee jële.
Am na fula de.
Wallaahi.
Am na fula de.
Léegi parce que xam na ni ñii julli wuñ fajar. Loolu dama ko yàgg assister, yàgg ko fekke, am ci expérience, gis ko, xam ko. Est-ce que comprendre nga? Ma gis polémique yi daan am fajar gi, ma leen di observer mag ña, gis ñu ciy wax di ci coowaloo. Damay bañ mu jël sunu temps sax, ñu temps baa ngi dem. Mais daal ala kulli xaal, loolu mooy li nekk ci ñaari rakkaay fajar. Donc dindi leen seen bopp heure montre, dellu leen d'abord ci heure bële ba pare. Heure boobu dafay changer parce que oscillation globe bi, oscillation bi ak ni muy basculer woo, dafay tax ba day am heure yi day changer chaque jour. Démb heure bi day gën a teel, gannaaw suba day gën a teelaat, gannaaw suba day gën a teelaat, ainsi de suite, ainsi de suite. Comme waxtu yëpp ni muy soppeekoo. Donc fajar mooy waxtu woowu nga xam ni fajar gi xar na. Waxtu woowu nag boo ko xoolee mu nekk heure tel, da ngay soog ni fajar jot na. Heure boobu nag bu leen neexee ngeen ut ay équipe nit yu taxaw séentu ko. Ngeen séentu ko ba xam fajar gii ñu tëral ak fajar googu ñoo yëpp compliqué wul.
Compliqué wul.
Fajar gi ñu bind ci tableau yi, nañ vérifier ba xam fajar googu ak vrai fajar bi ñoo yem. Naam ñu ko vérifier ngir Yàlla, naam ñu ko vérifier. Loolu rek laay ñaan Yàlla nit ñi. Bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a am ñu xam. Bu amee ñu jóg taxaw séentu fajar googu, xaar ko ba gis rëdd fajar weex wi, ñu soog a noté, xool ban heure la, mu nekk 6 heures, ñu bind 6 heures. Ba pare dem xool fajar gi ñu leen jox ban fajar la ñëw.
Ba xam ànd na wala àndu.
Ba xam ànd na wala àndul. Ñu fajar jot ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar. Loolu mooy vrai fajar. Mooy dañ ko war a séentu ba gis trait bu weex bi nekk à l'horizon apparaître, wane ni li féete suuf gën a xaw a clair, li féete saw gën a lëndëm, ñu gis ni kon léegi fajar gi xar na, ñu soog a salaatu, ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar. Léegi seytaane dikk ni leen ñoom borom tuba yu gàtt yooyu ñoo ko fi indi. Ñu fexe ba waxtu fajar boobu ñu leen koy julliloo suba. Daal ni léegi fajar da nga koo war a julli 30 minutes avant. Ba pare ni yonent bi fajar këram la ko daan jullee. Léegi pour Iblis am prétexte bu mën a fexe ba yàq seen fajar. D'abord daf naa leen yonent bi këram la daan jullee fajar, kon yow sa kër nga war a jullee fajar. Léegi nag pour nga mën a jullee sa kër fajar, pour mën a bokk ak nit ñi, foog nga julli 30 minutes avant. Moo tax da ngay gis ku julli fajar ñoom ca ñoom tudde la muy tuddee fajar, jullee ko këram ba pare ñëw ba agsi ci buntu jàkka ji. Ce qui est triste, su ma ko gisee damay triste. Nga gis ko mu taxaw ci bu mel ni jàkka ji dafa xaraam.
Billaahi.
Mel ni dugg ci jàkka ji Dafa xaraam.
dafa xaraam. Billaahi.
Nga gis mu taxaw ci buntu jàkka ji ne la di xaar. Mel Iblis ni ko bu dugg, bu dugg ci jàkka ji de, jàkka ji baaxul.
Mu taxaw di xaar.
Mu taxaw di xaar ba suba jot. Mu ne parce que ah waaw, boo xasee ba julli, boo duggee ci jàkka ji da ngaa war a nuyu jàkka ji te julli. Xam nga, est-ce que gis nga ngir Yàlla? Non, man je comprends pas, Ndiaga.
Kon ñaari rakkaay yi ñuy def tahiyatul masjid.
Bëgguñu koo def parce que da ngaa boo jullee fajar pare da ngaa war a julli suba rek. Léegi nag ñoom day jàpp ne waroo faa defaat dara. Kon léegi nag Iblis ne léegi bu leen dugg ci jàkka ji, bu ko defee du ñu am fajar, du ñu nuyu jàkka, du ñu am dara. Parce que Iblis day gor yëpp.
Ay waay.
Di ko réy bu dugg ci jàkka ji. Léegi mu mel ni jàkka ji dafa mel ni jàkka ji léegi dafa xaraam. Da gis ku taxaw nii nii lëng ñi lëng ngaral di xoolee di xoolee ba ñi allahu akbar, mu daal di lëfër lafar dugg. Bu duggee sawaay kàbbar asalaamaaleykum pëccët. Iblis di ko jógal, bu fi toog di sikar, bu wax dara, amul astaxfirullah, amul dara, tëbal daw. Mu ne pëccët dem yoonam, mel ni fasoo tekki. Mais man ni attends, mais ñii est-ce que dëgg-dëgg sincèrement ànd nañoo ak seen xel?
Non, xalaatuñ.
C'est ça mon problème. Seytaane noonu la fexe ba détruire ko, wekki ko. Léegi nag ñun la fajar gi, boo jullee fajar ba pare, 5 minutes après, 10 minutes après, 15 minutes après, lan moo tax ngay dégg asalaatul xayri mina nawm benn jàkk, nga toog lu yàgg def ko, toogaat lu yàgg soo ko diggaat beneen def ko?
Diggaat beneen
Pourquoi?
Parce que loolu moom ñun ñëpp dañuy gisandi.
Parce que
jàkkay bii day salaatu.
Waaw.
Nga toog tuuti dégg beneen jàkka salaatu.
Waaw.
Toogaat tuuti. Am na ñoo xam ne weeru koor sax dañ naan man du ma base bi ci salaatu parce que dañuy teel a salaatu.
Waaw, ah, parce que ñooñu ñëpp instant boobu ñu salaatu ci la ñuy julli fajar, te fajar jotagul, kenn amu ci fajar. Kenn amu ci fajar. Ñun ñëpp Iblis supprimé na seen fajar. Ni Yàlla ni ñaari rakkaay fajar moo gën àddinaa gi ci biiram. Iblis ni du ngeen ko fi amee. Léegi nag ci gaa yooyu la koy jaar, fexe ba ñooñu ñëw daal ni ah waaw, yonent bi këram, néegam ak jàkka ji dafa mel ni chambre à coucher ak salon.
Ci Ci jàkk ji la dëkkoon.
Ci biir jàkka ji la dëkk. Chambre à coucher ak salon rek la mel.
Wallaay.
Nga ñu ne salaatu, nga julli sa biir nekk, ñu génn avancé dugg ci salon bi, daan taxaw jiite. Léegi ñu tuddee ko noonu, yonent bi këram la daan julli, parce que Iblis toujours am na ay technique yu mën a utiliser ba indi la yoo xam ne yow da ngay kii. Léegi bu ñëw Bilaal noddee, Ibnu Maktum salaatu, bu ci la ñuy soog a nag daal ni voilà. Léegi ay bu ko defee ñoom bu ñu nekkee seen i kër, soit heure ba leen neex. Déjà heure ba ñuy jàpp ni mooy suba, fekk na booba heure boobu fajar la. Moo tax da ngay gis ni dañuy julli fajar su fajar, julli suba ba pare nga gis mu lëndëm, du leeragul.
Waaw.
Xam nga loolu da nga koy gis.
Waaw, bari na ci de.
Ngir Yàlla, yonent bi daf ni na ngeen leeral seen suba, na ngeen leeral seen suba. Suba mooy waxtu wi nga xam ni bëccëg bi mi ngi génnee son suuf, mooy mi ngi commencé di transparent, di clair. Xam nga dañ naan la fajar mooy boo demee ba ñaar nga mën a xàmmee wëñ gu xonq ak wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul. Am ñu ne boo demee ba gis nit xàmmee ko, nga xam ne kon mi ngi commencé di leer fajar. Instant bu mi ngi commencé di leer, heure boobu mooy fajar. Mais waxuma la fajar gi, waaye suba gi ci boppam buñ koy julli day fekk mu la dëpp.
Waaw.
Suba gi ci boppam buñ koy julli day fekk mu lëndëm këriis. Da ngay julli suba pare mu lëndëm këriis.
Xam nga sëñ Lamine Sall indi woon na fi waxtaan wu mel noonu, mu xaw indi tuuti polémique, mooy waxtu yi ñuy jox ñun fan lay jógee.
Moo tax boo teewluwul lii doo ko comprendre. Dafay def
ci kayit yi ñu te dañ koy séddale ci jàkka yi.
Mais bien sûr, xaw ma fu muy jógee, xaw ma ñu ko indi, mais boo basé woo ci bi mujj, maanaam heure bi nga xam ne moo gën a tardé. Exemple, bu fekkoon da ngaa jël maanaam tey jii ñun la 6h25 mooy suba, yow 6 heures, 6h30 mooy suba. Léegi yow 6h05, 6h35 wala 40 wala 45, parce que ñetti werante yi foofu la nekk. Ñii ni 5 minutes après boo mënee jàng ñaari xisib, ñetti isib ak yooyu nangam nangam. Donc d'accord, en tout cas 6 heures nga dolli 5 minutes wala nga dolli 10 wala nga dolli 15 minutes soog a julli. Mais il faut nga nekk ba quand même ba heure boobu jot, fajar gi jot. Fajar gi dafa war a commencer di clair ba nga xam ne boo gisee da ngay xàmmee. Parce que instant boobu nga xam ne ceñeeru premier rayon soleil bi ñi ngi def benn, mi ngi génne son souffle, moom moo ba mu tax mu am éclair boobu day tax, mooy tax ngay gis, ce qui veut dire que mi ngi commencé di leer. Moo tax yonent bi ni leen leeral seen suba. Booy julli suba dafa war a leer nga soog a julli suba. Waaye da ngay julli, waxuma la fajar gi, waaye suba gi ci boppam na nga
du leer. Waaw, loolu mooy
Noonu la Cheikh Ndiaga seytaane supprimer ñaari rakkaay fajar ci Sénégal yépp, jaare ko ci gaa yooyu.
Ba kenn du ko am.
Ba kenn du ko am. Da ngay julli ba xotteeku, ndekete yow amoo fajar. Ñaari rakkaay, bu fekkee Yàlla na ko ñaari rakkaay guddi la la fay.
Kon daal naafila ngay am.
Naafila ngay am njëkk.